Bismillah. Nafa li gayrillahu fi Ndakaaru kulla adan li jarrahu lmakkaaru ida dakartu dalika almabita wa dalika alamira wassubuta taarat ila aljihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi. Biñ xëyee suba di ajjuma, di bis bi njëkk ci rakk ji gàmmu, la war a dugg ci gaal gi, war a dem ci réew yoo xam ni da ko daa dégg rek. Foofu ci gaal gi ñu bari fekk nañ ko fi ci murid yi, bokk na ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak naqar wu metti. Sëriñ bi tàgganteeg moom mu dellu. Moo tax mu naan: wa qaalati safinatul mumtalia xaylulatan maa almabiti bil fi'a wa jaahu fi fulkihi almasxuuni muriduhu ay fatan mamxuuni wa waadaa almurida thumma rajaa ila aljazirati bi xalbin wajiha. Nee na itam ci biir gaal gi la ko sunu boroom xamale ni yaay jëwrini yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Am na ku ñuy wax Duudu Sekk, wax na Sëriñ Tuubaa ba tàyyi ni ko kilifa gi nekk fii ku yees la, koo xam ni day door a ñëw, boo ko xamaloon sa mbir dana la lijjanti te kon doo dem. Ba sëriñ bi jël xalimaam nar a def loolu, sunu boroom waxanteeg moom ni ko da ngay jël sa xaajo di ko jëmee ci kudul man. Nee na mu bàyyi ko, waaye teewul Duudu Sekk moom di wax rek ba mujj sëriñ bi ni ko loolu mënta nekk. Moo tax mu naan: wa talaba lasil amiru arsala mahal xadimi naasihan an yursala barawatan ila amirin xadima min ardihim wa maala thumma nadima summa mahal xadimu ma xat kataba thumma lahu xutiba thamma biktuba wa kataba al xasidata al maqbula li zikri man yuri bihi sabila. Sëriñ Tuubaa mi ngi jóge Dakar bisub gaawu, 2 fan ci rakk ji gàmmu. Gaal gi mi ngi teere Konaakiri. Bi gaal gi teeree la am benn saalum saalum bu dugg ci biir nuyu sëriñ bi ni ko dama dégg ñu ni dañ lay yóbbu Gabon, ma di la siyaar si tey sàkku ab dénkaan. Sëriñ bi ni ko foo man di nekk xamal ni Yàlla rekk mooy buur, amul benn buur bu dul moom. Ku jublu ku dul Yàlla dana dem bis ba xam ni Yàlla rekk mooy buur. Ku jublu Yàlla ci lu dul awe ko ci Muhammad sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama dana dem bis ba xam ni Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam yonante bi Yàlla. Foofu la tàggoog moom. Moo tax mu naan: hadiyati safat lada Konakiri bil lil Mustafa al maahi bila manakiri. Hadiya jooju muy wax sell na fa Konakiri, nee na mooy xamal googu mu xamal saalum saalum bi maanaam laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Gaal gi déqi wuti Karambasa. Sëriñ bi nee na bi mu duggee ci biir la gis koo xam ni am noon la, mu tàmbali di ko wax kàddu yu ñaaw ne tuut lu mel ni luy riir ci biir machine bi. Ba ni gaal gi àgge Karambasa kenn déggul li muy wax. Bañ àggee la wàcc. Moo tax mu naan: asaba anni llahu fi Karambasa xablu mubarisi wa anni xalbasa. Yàlla sunu boroom demal na ka doon léewtoog man fa Karambasa, xalbasa mooy nëbbu na. Gaal gi déqeeti wuti daaw mi. Sëriñ bi nee na booba yoroon na benn biteelu misk, mu génne ko bëgg koo sotti ci téeréem ak yéreem, ñu ni ko sànni ko, mu sànni ko ci géej gi. Bi gaal gi teeree daaw me, am ñu bari ñoo xam ni dañoo déggoon ni mi ngi ñëw taseeg moom foofu, ku ne nuyu ko jox ko biteelu misk. Moo tax mu naan: daani rahimu hinda daawumi lahoo bi ma axnaa ani tasaawumi. Ginnaaw loolu la gaal gi déqi wuti Libreville. Fekk na itam góornóor bi nekkoon Sénégal waxoon na kay féetewoo mbiri sëriñ bi foofu ni ko bu agsee nu ngeen mën a def bam faatu baax na. Moo tax bam agsee lañ njëkk a def mooy gas am pax bam xóot ñu tàbbal ko ci. Bañ suulee ba noppi dikkaat fekk ko fam nekkoon. Moo tax mu naan: radama rabbi.
Maa aduwiya xafar li darari wasaana ni aman kafar. Sunu boroom mabbu na pax ma ma samay noon gasaloon ngir lor ma. Ñu daldi koy yóbbu ci tefesug Lambarna gi nga xam ni diggam ak Libreville 246 kilomètres la, ci li Sëriñ Mahmoud Ñang wax ginnaaw ba mu fa demee ba natt ko. Lambarna googu la taxoon ñu yóbbu ko fa mooy àll ba daa lëndëm lool te njott ni rab yi danañ ko lekk. Foofu am na fa 5 at. Nee na taalif na fa xeeti taalif yoo xam ni kenn mësta gis yu ni amee njariñ fa sun boroom ak fa yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na ci 5 at yooyu laa mel ni ab jant. Ci foofu ci Libreville fa la soldaar si gise woon ahlu badrin. Te loolu li ko waral dañ ko boole woon ak soldaar yoo xam ni seenu melo daa bon lool, ñu di ko def lu ne ci këru àdduna, di tux di ko xër saxar si, di njaalo fa kanamam ak di saw mu koy laal, lépp mu di ko muñ. Ba benn bis mu génn di julli ci fu xaw a sori quartier ga, ñu dikk fekk ko fa, gis leen ñu kaalawu wër ko, war ci ay fas. Loolu waxtu suba teel la, ñu tiit, mënuñoo dem mënuñoo ñëw, taxaw ba gisatuñ lenn ñu door a dem. Wax nañ ni seen kilifa gi leen jiite da leen a wax lu yàgg-yàgg bu kenn nettali lii. Ginnaaw bi sax woo na sëriñ bi di ko laaj naa ko ndax amoo ñoo xam ni boo doon xeex fi mu ne dañ la mën a dimbale, waaye lu mu wax sëriñ bi mel ni ku ci xamul dara, ni ko ñu mel nan, ba mujj bàyyi ko. Feeñu ahlu badrin nag ci bërëb yu mel noonu mësta am, wenn wali yu itam mësta am loolu. Moo tax sëriñ bi di ci sant Yàlla lu bari. Nee na yasara lil muna la daa lii bar wali maa qaada lii maa gaaba an kulli wali lii qaada ahla badrinil usuuda man zahal waashiya wal xasuuda. Ba tey nee na laqad tabayyana lil fujjaari kullihimu kawnul kiraami ma'i jaysuhum xaanu ilaya jaa rijalullahi wal kurama waqtal jihaadi wa fil aadaai itqaanu jasaahumullahu xayran laa yufaariquhum kama bihim xaaba kadaabun wa sajjaanu. Ba tey nee na zimaami bi aydil jundi daaru ma'i lada dawil jahli wa tadlili awnan min alalam ila nasrina qad saara'u ma xuyulihim wa xaafa al-ida minhum wa maalu ila salam. Sëriñ bi mën nañu koo laaj ñooñu malaaka ya la am saxaaba ya, mu ni malaaka ya ca lañ ak saxaaba ya. Ñu ni ko ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam àndoon na ca? Mu ni moo doonoon seen njiit. Ginnaaw loolu lañ ko yóbbu maa yomba, mu am fa 2 at ak i weer. Maa yomba itam bërëb bu doy waar la, fa la wiir wiir nekk. Géejam googu itam wax nañ ni daa doyoon waar lool, waaye teewul sëriñ bi taxaw ci wetam naa ko liyashhad bi kawni abda man yaxfiru danba wa kawni xadimal Mustafa bahra ma yomba walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lillazi karamal janba ayaa bahru waxid laa tusallis fa rabbuna taala xani tatliisi akrim bihi rabba fakun za turabin musbidan min maqaafatin min Allahi washhad annani abduhu sabba. Seedeel ni man jaamub Yàlla laa tey jëwriñ yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Seedeel ni duma ànd ak kuy bokkaale Yàlla mukk, te xaritub Yàlla laa fasa doon. Yow géejug maa yomba, wéetalal Yàlla te bul ko bokkaale, ndax Yàlla kat tedd na wëlis kenn di ko bokkaale. Del baj baji tey fuur ngir ragal Yàlla, te seede ni man ab jaamam laa bu ko sopp. Ginnaaw loolu lañ ko yóbbu wiir wiir. Foofa nag mi ngi ci diggante maa yomba ak Kabinda gi nga xam ni mooy pooru Angola ak kilo. Wiir wiir nag fu raglu la, foo xam ni kuñ fa masa yóbbu saw fi dana dem, te it diggante bu gàtt rabi lekk la. Waaye sëriñ bi daa mel ni foofa da ko yokku mbégte. Wax nañu ni dañu Sàmba Lawbe bañ fa ñëwee fii dey neex naa jaamoo Yàlla ngir gërëm gum gërëm dogalub Yàlla ji Yàlla bi. Seex Sidiya nee na ci sëriñ bi laa taxjubul asbaabu anhu xaqiqatan Intaaha fi zulumatiha mantaaha yarda isa jaratil umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha. Lu Yàlla dogal da koy neex ngir xam gum xam ni Yàllaa ko dogal, ndax sabab yi dañ ko dul yiir ba du mën a xam dëgg-dëggi nammeeluk sunu boroom. Weer wiir nag sëriñ bi yàggu fa, wax nañu ni gaal gi ko doon yóbbu moo ko njëkk a dellusi. Loolu di kiimaan gu fés. Sëriñ Tuubaa mi ngi nettali ni bim nekkee ci géej gi am na wenn waxamaane wu bokk ci ñoom wu ko masa fekk fi muy binde, yor jaasi ju ñaw di ko wëndeel ci sama bopp, naa ma yaay Ahmadu Bamba. Ma ni ko waaw. Mu ni ma moytu ma, sama maam raykatub ay waliyu la te man maay ab sëtam. Ma daal koy joxañ sama xalima gi, gëdd ko mel ni ku koy song, ni ko doo sa maam te du ma ña sa maam daan rey. Mu tiit daw jëm fa ma joxañ xalima ga. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo mi ngi nettali ci waxinam wu neex woowe ni bi ma nekkee ci géej gi am na bis kenn kilifa gu bokk ci ñooñu war a ñëw ci dun bi ma nekk. Nit ñi tàmbuli di bale yoon yi ak di samp ay raaya di ko xaar. Bi mu agsee man la njëkk a laajte, ñu wax ko fi ma nekk. Mu ñëw nuyu ma, jaar ci sama tur, tuddaale sëriñ, tàllal loxoom bëgg ma nuyu, ma tàllal sama loxo di ko bëgg a nuyu. Dégg kàddu gu mel ni ak dënn ci man: yaa ayyuhal lasina amanu innamal mushrikuuna najas. Sama xel daa di muuru, ma daa di xëccaat sama loxo xëcc gu tar ba mu xaw a mel ni ku deltu ginnaaw, xaw maa sori. Taxaw lu yàgg mel ni kuy xalaat ci man. Loolu lépp man maa ngi bind. Ginnaaw ab diir mu woo ki koy waxal, wax ak moom lu yàgg. Mu daldi ñëw ci man ni ma kilifa gi mi ngi lay nuyu di la xamal ni jërul ngay am njàqare ci moom, ndax moom bañu la, bokkul ci ñi la génne sam réew, bu sañoon sax nga dellu. Li tax muy sonn ci yow nii di la njëkk a nuyu si, daa am benn xaritam ci sa mbokki Sénégal yi moo ko yóbbante woon ab nuyoo ci yow, ndax nee na danga bokk ci ñim gën a sopp. Looloo tax ma ñëw ci yow, du leneen. Ma ni ko nee ko loolu ma def defuma ko ngir ñott ni dama bañ. Mu dem wax ko ko, waaye feeñalul genn soppiku. Ba mu demee ba dal fa muy dal lañ ni ma teral ko. Fekk booba yor naa keesu miskit mu saf suukar, ma yónnee ko ko, mu bég ca lool, sant ma ca. Waaye lu mel nii ku ko defoon ngir feeñal ak njàmbaar mënta ñàkk mu lor la, waaye ndigal du ànd ak lor. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo mi ngi nettali ba tey ni yóbbu nañ ko ci yoon wu xat, boyal aw nag wuy songe ci kawam, ñépp taxaw wër ko njott ni day dal ci kawam. Bim ko jubee daldi naaw mel ni lu ami laaf. Muhammadu Abdullahi Alawiyu boroom alminahul miskiya fi siiratil mbakkiya nee na loolu ci biir gaal gi la woon. Nee na itam bim naawee ci géej gi la daanu, kenn xamul ci moom dara ba tey. Loolu la sëriñ bi da wax ci jasaawu shakurul atuuf naan wa tafaqa ana baqaratan wasabat ilaya wa kullu waxidin yadxaku wa yasunnu annaha tankabu alay wa taarat albaqaratu ka anna laha ajnaha bi isni man intaxama lii minhu wa fadiha wa zakartu laa hunalik summa shakartuhu tabaraka wa taala ala dalik. Loolu la Abdullahi Salim di wax ci wayam woowu: bikrun min albaqari al ahliyi tairatan fil jawwi hatta tawaarat fawqa tayyaari. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo mi ngi nettali ci yoonu géej gi. Nee na am na bërëb boo xam ni dafa yàgg lool ba mujj bakkanam mel ni da cee yuqat di ko jàmbat. Waaye jàmbat googu mu doon jàmbat rek ci la ko sunu boroom same ay xorondom yu bari te rëy ñu koy lor. Mu xam ni lii bakkanam moo ko ko teg. Wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat ak aydikum. Mu daldi far njàmbat googee ci sant, daa di ni nasaxtu bi shukri sikaayatan fala asko lahu durri wa durri afala.